Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Cheikh Moustapha, santal dayab cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha, santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Moustapha. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Moustapha. Ña daa xiiru ak ñay mat seen.
Di yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Ousmane Gaynde Fatma, ci turu diiwaanul Muridina gi lëkkale mboolem dayre yi nekk ci biir buntu këri Cheikh Mouhamadul Moustapha yi. Kon naa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Daarul Xuddoos, day wuñu kenn. Noo ngi ñaanal ñëpp nag yërmaande yi sunu borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi yëkkati kàddu ñaan ci sunu borom subhaanahu wa taala, sunu kilifa gi Yàlla yàggal ko fi, barakatu Cheikhul Khadim, te yàggal fi mboolem njaboot gi. Nu ngi koy sant bu baax a baax itam, di ko sago ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ndax kilifa gu neex a àndal la, doo ko seen ci lu Yàlla tere, la jëlul kenn ci alalam, du wéet ak yow it gorub der yàqu, derub gor yàqu. Loola mat na bàyyi xel bu baax a baax. Loola nag day delluwaat rek ca la waajur wa waxoon, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Daa waxoon ni duma jur ku yaafuus, duma jur ku yàqu jom, ni sama doom joo làmb man ngay daj. Kon li may faral di wax rek mooy ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Ndaa amul ndox, ndoxum teen la yor. Loolu lu ngay doyloo sa jëmm, di jàpp ni rek ñun Cheikh Mouhamadul Moustapha lan janloon, moom lan teg loxo, jàpp laneen, loola rek lan gëm. Ñu ngi naan nag ci darajaam, barkeb gaa yu baax yi nga wóotu, suñ borom guddal soo fan. Ñu ngi lay seereel rek sunu cant ci jëwriñ ji nga nu booleel di Serigne Ousmane ak rakkam yu baax yi mu àndal ci liggéey bi ak mboolem jëwriñ yi kër gi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi laxasaay te dara taxu leen a jóg lu dul rek sàmm ndénkaan li nga xamante ne nii ca mag ña la bàyyi ko ba agsi ci ñun. Te as gor ab nawleem du defar muy yàq, te suñ bàyyi ak suñ maam ya ñoo ko samp ba samp bi agsi fii. Lépp loo xamante ni mën nañ ko ci, danañ ko ci def, luñ ci mënuti daanu ko jéem foofu suñ borom dabe ak coobareem, noo xam ne loola ciy bëggu suñ borom, te luy bëggu Yàlla rek neex noonu. Noo ngi sant bu baax di wax ni barab bii ñu toog barabub sëñ Touba. Sëñ Moussa amul kër, gentub sëñ Touba la dëkke. Sëñ Moussa amul kër, gentub sëñ Touba la dëkke. Fii barabub sëñ Touba moo ko sanc ci 1890, ginnaaw bu mu sancee fee jumaa ji nekk di Touba. 2 at la kër gee magi kër gi. Sëñ bi sanc fii, tudde ko Daarul Xuddoos li rabbil alamina mursalu ahmada. Mag ñi daan ko wax kër Yàlla ndax wéetaay, wéetal boromam rek la fi daan def. Di wax ni itam sëñ bi daf daan wax ni mooy këram gi nga xamante ne ni Iblis mosu faa teg tànkam. Moo tax may wax ni lépp lu nu yàqal bakkan la ak bànneex, waaye du saytaane. Saytaane amu fi cër. Lu nu dal rek sunu bakkan nu ko teg ak sunu bànneex, waaye du saytaane.
Bokk yi, yàquk seytaane mënee su ko defar. Yàquk seytaane mook asib bu sotti ku ci séréyam, foo laal mu ñeppati ko. Lépp loo xamante ni mënees na koo jangaat mu melaat na meloon, bakkan na ko yàq wala bànneex. Kër Sëñ Tuubaa gii loolu la ci borom. Fii la Sëñ Tuubaa waajee liggéeyam bu rëy bii nga xamante ni bi mu delsee kenn ku nekk jàpp na ni sëñ bi yow la demaloon ci géej gi. Fii la Sëñ Tuubaa waaje, fii la takkee ndiggam, fii la laxasaayo ca yitteem ju kawe ja, ca pas-pasam bu rëy ba ak fidwa. Fii ci jàkk ji la sëñ bi waaje, fii la gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ayaanan salli salaatan turini waccaw ayaanan, ay yoon yu muy ñaan suñu boromam ne ko maa ngi julli ci yonent bi, julli goo xam ne da nga bëgg nga wan ma jëmmam ayaan samay bët. Du nelaw, du gént, du miir miir. Ci jàkk ji la gisee yonent bi. Waaye bay na xijaabin raqiq la wax, rideau bu transparent moo dox suma diggante ak moom, mënuma ko jox loxo waaye maa ngi koy gis di gis ahlu badri ñu àndal. Bokk yi, yittey Sëñ Tuubaa joojee war nañ caa roy. Néew ma ñu mel ni moom, waaye nu jéem a roy ci yitteem ji. Sëñ Tuubaa yitte ju kawe la woote, te bu suñ yitte kawee sunu dox dana soppi ko. Nu war a roy ca yitteem jooja, ndax moom keroog boobee mu gisee sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, keroog la noppee am soxla ci dara. Maa lil yawma xaajatun uammiluha ila iqtifaika xafwal qalbi wal badan. Amatul jenn yitte ju dul roy yonent bi ci xolam ak ci jëmmam. Yitteem ji gën a rëy mooy bokk ci ahlu badri, te mooy kuréel gi raw ci jullit ñi, kenn mënu leen a dab kenn. Nit Yàlla yépp d'accord nañ ni ñoom fas yañ daan war pour it may génn ci gémmiñu fas ya moo gën a for jëfi wàllu yu kama. Sëñ Tuubaa ni moom ca groupe ba la bëgg a bokk, te bi mu koy wax 1310 dox na seen diggante ak moom ci ay at yu romb yoo xam ne ci sunu wàññi fukki weer ak ñaar ba bi 1310 dox na diggante ak moom. Noonu Sëñ Tuubaa bi mu demee léegi téeméeri at la doxagun suñu diggante ak moom, te nun gént gis ko yombut ci ñun. Moo tax ma ne na nammat yitte yi. Moom sang boobu bi mu ko jubloo gis te mu doon yitteem gis na ko, te diir bu néew la dox. Sëñ Tuubaa diir bu néew la dox ni sahida allahu bi anni wahidun min ahli badrin ma anna hali jaahilu. Suñ borom seere na ni kenn laa ci groupe ba, dab naa leen, maa ngi ci seen biir. Diir bu gàtt yitte la ak ku bëgg. Muy boroomu fit bind xasida Matlabul Fawzayni, lim ñaan boroomam lépp suñ borom ni ko nangu naa, may naa la ko, waaye lii nga soobu boo ko bëggee da ngay génn dëkk bi, ndax dara lu du noonu du la fekk. Koo mës a gis mu gàddaay dañ koo toñ-toñal, xaj xaj xatal ko ci barab mu wuti fu mu gën a yaatoo. Sëñ Tuubaa bàyyi fi mu doon amee jàmm dem foo xamante ni ab nattu la fay xaare. Mooy ba ñu waree la takk ay bagaasam génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ci Jolof di xaarum nattu. Loolu ko amut fit doo ko def. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon barab bii nga xamante ne ni fi la doon waajee, barab bii nga xamante ne ni fi la doon liggéeyee, barab bii nga xamante ne ni fi la sañante ak contrat bi, barab boobu Sëñ Muusaa yeesalaat ko gannaaw. Muy barab bu bari ngëneel nag, barab bu nit ñu umpule ndax saa yi si ni mu mel, waaye barab bu doy waar nag, bu bari lool ay mbir, ndax Sëñ Tuubaa toll noonu. Sëñ Tuubaa kiimaanu Yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf. Waaw, du Yàlla nag, waaye mooy kiimaanu suñu borom gi gën a rëy ci suuf, ndax xudratu ak iraada suñu borom a ko moom, waaye suñu borom may na ko ci loo xamante ni mayu ko jaam buy dox ci kaw suuf, ndax nu ko neex la cay jëfandikoo. Sëñ Mat Lamine Guèye, Baye Moustapha Guèye mi nekkoon Daara Kamil te dëkk ci koñ bii jàkkaarloo ko sëñ Soy bu, nee na bàyyam toog na fii ak Sëñ Tuubaa ci buntu kër gi. Sëñ Tuubaa di ko xamal ni ko fii ma toog ak pencum suñu borom bi fi muy taxawee sol yi daal la xaju fi, waxantuma ak di war la ne. Nit ñi nag boo ko waxee dañ naan armeel yi fii xat na ci doomu aadama yi. Ñun ñuy toog ñëpp suñu borom mën na noo jaarale ci bën bënu puso. Dañoo xamul Yàlla. Tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Te Sëñ Tuubaa waxiwul bakkanam. Bëgg nit ñi gëm ko, bëgg nit ñi topp ko taxul muy wax. Wallahu ala ma naqulu wakilun lay wax. Lu muy wax suñu borom la ci jël seere. Te wa kafa billahi sahida. Kër gii doon kër goo xamante ni nii war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Noonu ñi Yàlla dogal mu doon sunu cër, ñépp dinu ci xaar, dinu ci xool, dinu ci natt. Nu war a fasuwaat, feddiwaat sunu laxasaay, gën a taxaw. Sëñ Blaat da daan wax ni ñëw Tuubaa ba génnaat te duggoo Daaru Xuddoos moo nga jubub néeg muri riido ba wàññi ko ñooyam. Sëñ Abdou Khadre daan wax ni kër Sëñ Tuubaa yëpp am nag jagle, waaye kër gii moom jagle gi mu am mooy boo amee pas-pasu bi yéene siyaare suñu borom jéggal la say bàkkaar.
Waaye daa mel ni noonu xamuñu ko. Jàkka ji ci biir kër gi la newoon, kër gi demoon na ba ci tëli ba, sëñ Cheikh ci lotissement bi moo ko génnee, waaye jàkka ji ci biir kër gi la newoon. Sëñ bi daan baagante suuf si foofu doggi, sëñ bi joggi na fa ak tànkam, te loolu amuñu lu ko gën a rëy, amut lenn lu ñu am loo xam ne mënees na caa teg loxo lu gën a rëy loolu. Bi jàkka ji pare, sëñ Daaru Touré ñu bari xam nañ ko ñu man wax na sëñ Mbàkke Madina ni ko damaa dégg ñu ne jàkka ji bis bi set sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat, waaye neen waxuma ñaata yoon la. Nee na bi mu paree itam ñun li nu tàmm mooy fu nu julli fekk ñu këpp këppal ci ron nixmaay yeeg ron ker yi, bu ci jàkk moom daa mel dañu koy tere. Nee na ma ñëw wax ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare, waaye nit ñu nangu ñoo julli si, ci ron garab yi rek la ñuy jullee. Mu ne ko foo xam ne ku fa julli dem àjjana day mëtt bañ a jullee. Bokk yi li nu am lu rëy rëy la. Maam Thierno Birahim jóge na Daarul Muxti ñëw yendu ci kër gi ba ngoon mu demaat. Sëñ Matar Sàmba ni ko suñu yoonu Tuubaa wi tey bi damaa bett. Mu ni ko lu mu doon? Mu ni ko nga ñëw Tuubaa ba yendu ci Daaru Xuddus ba demaat te jaaroo Tuubaa. Mu ni ko ñooñi àndoon ak sëñ bi laa doon nemmi ko ba xam ñu ngi fi wala nekkuñu, waaye ñu ngi fi demuñu fenn. Bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Moo tax sëñ Cheikh Mbacke mi jëkk a wóotu sëñ Modou bi muy tabax ci buntu kër gi la tabax, tabaxu ñaari néeg bi defoon téwil bi ñëpp xam nañ ko. Sëñ Mbacke man ndax nee na kër gi daa bari melokaan te nit ñi xamuñu yemukaay, ma bëgg buñ ñëwee fii siyaare génnaat ndax ñeneen a ngi ci biir kër gi. Baye Rais Modou Rais Lo moom sëñ Siré bu daan jógee Njaaréem ñëw Touba te soxla sëñ Mor Fall Bayti, kër sëñ Omar Ndiaye la ñuy daje, ndax daa ko naan foofu yi nga ne kenn xaju fi, daa fees dell. Noonu nag amunuy bët, gisuñu dara, ba tax na tafa tabarakallah. Moo tax ma bëgg nu delloo si waat suñu xel bu baax a baax ci barab yi ñoo. Bu ko defee nag yii yëpp wàccaay la ci bisub sëñ Touba bii nu jëm, nga xam ni bis la boo xamante ni bis tolul ni moom. Sëñ Touba moo daan ñaan boroomam ni ko na nga def bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeek yow. Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak. Bis bi sëñ Tuubaa di dajeek boroomam mooy bis boobu bii nga xamante ci la liggéey ba mate, dara mënatu ko yàq. Bu doon aw këyit te tamponné nañ ko, signature ba daw na ca kaw, mu ñëw fii. Loolu li ci sëñ Cheikh loo wax léegi, tàmbaliwaatu téeméeri atu jëkk yi dafa dajawaat ak bis ba net. Weer wa sëñ Tuubaa demee benn panub ajjuma la, weer wi benn panub ajjuma la. Dimanche buñ ci àggee ci 17 fan ca la sëñ Tuubaa mujj génne ci mbooloo wax ak ñoom. Altine lay xew la xew, talaata ja ca guddi la ko sëñ Moussa indi fii mu amul bëggam. Ci boo xamee dem na fanweeri at ak ñett nag mënta jaar Touba. Touba moom juróom-ñaari at képp la fi dëkk, nañ ko bàyyi xel, juróom-ñaari at. Fanweeri at ak ñett sëñ Touba am na ko yoo xam ne tegu tànkam ci suuf si, bëtam teguwut ci garab gi, ci garab yi dëkk bi. Te ñépp xam ne bu fekkee am na génn bëgg guñ koy askanal ci àdduna, Touba la. Ya sirru juu'i li Touba ya da koy moomale boppam. Rabbis tajib waltu kàmmil maa nawaytu la daa Touba, lam doon yéene lépp bët tege na ci. Ci diggante bu gàtt, Màkka la fa nekk ñaan gu nangu la, waaye am na distance door a nangu. Màkka ci at yi la développé. Ñaanuk sëñ Touba gi diggante bu gàtt, ñun ñëpp nu teg ci suñu bët. Te sëñ Moussa daf daan wax ne li ma wax ba ma teg ci sama bët, la ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm. Te sëñ Moussa newoon na Touba gi danañ dem ba buñ ne la fii mu nes na koo bàyyi nga ni déedéet, bu na leen néegum ñax mos na fee sampe nga ni mukk, buñ ne la mos na fee mooy yàlla nga ni déedéet. Te noonu xam nañ suñuy melokaan, waaye ne daana dem ba buñ ne la mos na mooy yàlla ci dëkk bi nga ni déedéet. Kon génération yi ñëw ñu ngi leen di waajal. Bis boobee sëñ Moussa fanansee fii nag, sëñ Moussa daa wax ni juboo na ak saa borom. Loolu engagement la bu mu jël diggam ak boromam, nun suñ yoon nekku ci. Juboo na ak saa borom ci képp ko fi fanaan ñu jéggal la say bàkkaar. Waaw, yow ñëwal. Daana waxe it ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma paase ko te ñëw. Ku yor loo may jox te dend ak taalibe boo xam ne daa bëgg a ñëw te amul paas, jox ko ngeen ànd ñëw. Rooyi laa soxla, soxla mu alal ji. Daana wax ni itam jox ma fi juróomi baaraam ci bisub isriina muharram moo ma gënal jox ma 5000. Jox ko fi juróomi baaraam. Daana wax ni itam ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi gi isriina muharram suñu borom sàkku ku ne nag mën nga amul lay, mooy sama place bi amu ko ma ko bataleel, sama jur gi awma ko ma leen wëggal, waaye yooyu yëpp ngay kapp-kappal, bu ci dee ñëw nga bàyyi ko te dee yi. Te lu naqari nit bu ëllëgee bàkkaar ak ko teg. Boo déggee fu ñuy fari bàkkaar moo tax ñun la jar na sol daal li weñ di dox ba mu rab. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci.
Bis boobu sëñ Cheikh Fall Baye góor nag daana wax ni màggal si màggalu Tuubaa jar na nga yor menn mbubb jaay ko def yaram mu ne ni dungu ci sa biir yi nawle ñu di la wakkaati ñu naan kii ñu naan daa jaay mbubbam màggal si. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax. Li ci des mooy mbale mi ñuy waajal mbale mi sëñ Moussa ko tàmbali woon ci boppam. Baye Moustapha Gaye jëwriñ yi Cheikh si moo ma nekk li ci làmmiñam ni ma dañoo xëy yor yor di jàng alxuraan fii ci sëñ Blaat gi ne nee na ñu ne kii suñu indi fa ab piliyaan. Nee na sëñ Modou doxantu ba agsi ca piliyaan ba toog. Nee na bi mu toogee day na daal ni leen bisub sëñ Tuubaa boobu bii di ñëw de laa bëgg ñu gàttandoo ko set setal dëkk bi, bale dëkk bi la leen bale mbalit mi, ndax gaa yooyee àndoon ak moom ba muy jógee njaareem di ñëw muy borom kër yu rëy ya laa bëgg bu ñuy ñëwaat fii ci dëkk fekk mu set. Nee na keroog sëñ Moussa nee na nii loxoom ci mbalit mi nii dajale ay bant ak yooyu for ko ëmb ko ci mbubbam. Baye Moussa Gaye ni ma jukki ba ma yoroon ci sama càmmoñ bi laa ko téye di buub ak sama ndijoor. Mun ma Baye Mor Sow keroog buub na fa ba for fa ab duubal jox ko sëñ Moussa addiya. Sëñ Moussa ne leen képp ku fi buub luy tolloog tàggum piccum parantaan suñu borom far say bàkkaar. Kon nanu gën a laxasaayuwaat te gën a góorgóorlu te xam ne li nu am yombut. Néewuma kenn amu ko waaye gisaguma ko am. Nu fonk ko bu baax a baax. Di ñaan nag suñu kilifa gi yàlla ko suñu borom gën a yàggal ba li mu yéene suñu borom defal. Sëriñ bi noo ngi lay ñaanal nag nga ñaanal mooy kuñ fi jàpp dañ laa kalaame, kalaame leen ak sëriñ bi. Waaw, nii ngeen mel rek lañ bëgg a mel. Lu coow li bari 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 ngërëmal yàlla dong lañ bëgg. Kalaame leen ak sëriñ bi. Waaw, nii rek lañ wax. Te lu ko jàppande la, ndax nit na ñëw na ci moom ni ko ngërëmal yàlla laa bëgg, sëñ Tuubaa ni ko waaw baax na, déggees na la. Mu toog tuuti sëñ Tuubaa ni ko jottali ma satla gi, mu jottali ko satla gi, sëñ Tuubaa ni ko loo ci fas, mu ni ko dara, mu ni ko accam. Ku mën a maye ngërëmal yàlla ci jottali ma satla gi, wax dëgg yàlla ak lii ñuy daj ci kër gi war na noo am ngërëmal yàlla te bëgg nañ ko te sàkku nañ ko ci yéen, ngeen dimbali nu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.